Ngi noonu Bib Diop, Boy Diop 1, Boy Diop 2, Sa Thiès ña ngay dem ndeysaan. Lay la xay lala. Ndeysaan général a ngi noonu. Malika Yëmbal benn baraak. Waaw waaw. Ndeysaan général Bulldozer. Open press Boy Diop. Ndeysaan général Malika Bulldozer.
Mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Jeex Jàmm borom suuf si. Combat boobu nag ñëpp xam nañ ni Fallou Ndiaye production moom moo tëgg loolu, muy dimanche fee ci arène nationale. Gannaaw nag bañ demee fee ca Grand Dakar.
Wax na vraiment am nañ contentement bi ngeen ñëwee, ak surtout mbooloo mi nga xam ne woote nañ suñu open press, mbooloo mi yëpp ñëw. Mbooloo mi chaque jour dañuy wax ñun lii du ñun, yàlla la. Mbooloo mi lii lépp kontaan nañ ci ñoom ndax lii yàlla la vraiment. Ki nga xamante ne nag mooy champion bi nag muy Diop 2, nga xam ne kenn du si ñun, nekk suñu rakk, nekk suñu turandoo, nga xam ne champion la bu jógee réew a koy topp. Kii champion la bu jógee réew a koy topp. Xale yi gisoo, xale yi duñ topp cuune. Gis nga xale yi bi nga ñëw open press kenn xaju fa, te doo doomi mbër bu màggee daa bu lëloo bu màggee daan, te toll la foo xamante ni gars yi si kaw dañ ko war a tàllal loxo jox ko. Suñu diggante Jeex Jàmm la ñu waxoon rek, mbabar mbabar suñu mbokk lañ. Na ñëw ñu waxtaane ko rek. Diop 2 daan ko ci jàmm, fair play, ñu dem ñibbi seet leneen. Te bu ñuy ñëw nag ñetti ngemb la ñu indi, seetaan nañ démb kii bi lépp open press bi. Ñetti ngemb la ñu indi bi ñuy ñëw.
Ñetti ngemb pour kan la?
Ñetti ngemb pour Jeex Jàmm.
Waaw.
Talfa. Gora Sock. Gora Sock nga lañ gën a soxla. Kii xanaa Fallou Ndiaye kii waa ñun mairie parcelle la ñu waroon jël, parcelle jeexal nañ ko.
Mais déggoo lu wax, nee na gamer bi ngeen di santeer moom gamer la.
Kii fils de Malaw Seras ci banlieue bi la dëkk. Zung la nekk ci ginnaawam, Baye Sall Diop nekk ci ginnaawam, waa Marin, waa Manko, waa Daaru, gox yëpp nekk ci ginnaawam. Ay benn barak, ay àll baay ñaax bisaab bi, ay nu maani AC yi fi nekk, Ama Baldé champion ku ko xamul dégg nga ko, nekk ci ginnaawam. Rawatina may monument benn barak fii, man fii maa fi monument. Armée ngi ci ginnaawam, général ci ginnaawam, Papa Diang ci ginnaawam, ñoom booy Malika ak booy yëmbal, xale yëpp ci ginnaawam, ñoom booy Pire, ñoom Saalum bu yëmbal marin. Du kenn lépp nag ñu jaar ko teg suñu loxo kër ci Mor Fall yëmbal marin, ñoom bi la zer mu nekk xale boo xam dafa neex a digal. Barki Cheikh Fall bàyyi góor góor a sang mu mag ma sax kii ko doole.
Mais turandoo bi yéen ñaar lu leen liyee?
Turandoo bi man ku ne xam na ni bu dee bëri rek parcelle googu yëpp mën naa la jàngal bëri. Parcelle googu yëpp mën naa la jàngal bëri. Ñu seetaan samay mbapat xam sama kii xam ne maa leen gën a dégg daal fop, te ba ma ci tool maa leen gën a rakkaaj fop. Moom it nag mu ñëw doon na ma jël lépp. Ku ne xam ne maay borom bàyyi galas, maay borom pang. Barki Cheikh Fall bàyyi góor bind leen. Wax naa ko sànq, wax sànq, Talfa dafa perte repère. Xam nga dañ ko tëjoon ci yàlla mu génn, ñu gracier ko, moo tax mu génn naan gém bi gém bi gém fii la fekk baax. Ñun ñoo leen gën a capable fop. Waaw, bëñ bi nii nii sama booy bee ko dam.
Booy bi nii.
Billahi wallahi taala.
Aca.
Kii xale la, nañ koy ñaanal.
Diop dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Diop doo maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax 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 baax. Xam nga di sant yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur, xam nga di gërëm waa Yëmbal nag.
Parce que man lépp lu ma doon waa Yëmbal ñoo ma ko def. Mbooloo mi nga gis tey fii nii du man, du keneen fii, lépp Yàlla la. Xam nga bëgg nag yëg moo koy fay. Ki la bëgg rek moo la sonal, ki la bañ la noppal. Waaw, ñoom ñi ma bëgg xëy na ñoom moo tax ñu def dérangement déplacement ñëw teewal ma. Man Yëmbal aw ma fi noonu, ñëpp a ma bëgg, barki Seydina Muhammad. Amul fenn foo taxaw da ngay taxaw ñun la Boy Diop li wala Boy Diop laa, ñëpp a ma sopp. Man tamit kasaale ko noonu, ñëpp laa bëgg. Xam nga gis seen taxawaay tey, ñu génn dooleel seen rak, seen mag, seen xarit. Tey ñëpp a ñëw Yëmbal, benn baraak, Kër Massar, Malika, Mbedd Fass, Caaroy, Buun, xam nga Géejawaay, Gunaas, tey amul fu waay des, sam-sam, jàmm gën. Tey fépp soppay Diop doo nekk rek, tey teew nga si open presse bi. Di si am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Di si jiital tamit waa Manko, gis naa seen taxawaay bu baax, seen taxawaay tey gis naa ko niñ teel a defar terrain bi, xam nga defar lépp, benn baraak bi tamit noonu.
Ok, di nga sant, di nga gërëm, mais dañuy ñëw sa diggante ak Jeex Jàmm. Borom suuf si démb dañ koo seeti ak ay mbokkam, mu ne Diop de seetaan nga ko.
Waaw, seetaan naa ko.
Wax rek nga ci am, ndax nee na moom combat bi am na fu mu ko toll, mais le jour ji la koy wax.
Waaw, Fatma Dia, Jeex Jàmm li mu wax noonu ay waxu naxa saxandang la, waxu ko daanu seret. Xam nga nit moom boo daanu seret amatoo loo wax, da ngay tourné lu nekk nga dugg si. Jeex Jàmm looloo ko dal. Jeex Jàmm mënul tuus, mënul bëre.
Loolu nga waxaat ba.
Si yaa ngi dégg, mënul tuus, mënul bëre, mënul xeex.
Ok.
Lamb ji si kattanu Yàlla ak yonent bi la fay bii ñu jëm, amul, amu ci dara, amu ci dara. Man bu dee tuus mu neex, man Diop de maay tuus mu neex, incha allahu rabbi su neexee Yàlla. Xam nga maay bëre, maay daan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, waaw.
Mu ne ba tey combat yi dafa nekk combat boo xam te daa mënul ñàkk, ba tey seetaan nga ko. Mu ne moo la dàq bëre fu nee na ndoxtu bëreem li muy bëre ëpp na sax yow li ngay bëre.
Waaw, moom bu waxee loolu ñu teg samay làmb, teg ay làmbam, daara lay jël. Li ma waxoon dem ak bëri dem juguma si làmb ji ba mu daj cinq premières yi dàq bëri ci làmb ji, su ma jëlul pee ñoom duñ jël pee. Kon loolu dañu ma si ba tey ba ma ko dalee wax yàgg na. Si yaa ngi dégg, moom su ne moom a dàq bëre, waa làmb nañuy gisé Jeex Jàmm fa lay jaar ba dàq ma bëre. Jeex Jàmm ni waxoon naa ko keroog, dama koy waxaat, nee naa ko li goro goro mel boobu gars yi di bëre kaw la waroon dem pusante yi.
Ndax la?
Moom day pusante. Man bu ma ñëwee gàtta gàtta laay def. Déggoo ma de, man soxloo ma dara lu sedd ci làmb ji. Te nag lu fay neex si kàttanu Yàlla, bu dee xeex la man Diop de maa koy def, bu dee bëre la man maa koy def. Déggoo ma de, waa Yëmbal dañuy teg njëkk a dóor.
Teg.
Waa Yëmbal dañuy teg njëkk a dóor, mag Jeex Jàmm ku njëkk a dóor.
Mais moom dégg nga ko lu mu wax, moom nee na il faut bu ñamantee ay ku dóore ba bëgg a dee, su la dóore ba pare yëkkatiwaat la, joxaat la li ki nga xam te ne moom mooy sa entraîneur, nga naan ndox ñëwaat neen.
Contacté duñ egg sax arbitre naan dañuy tas.
Looy wax ni?
Buñ contacté ay mbokkam jël si ko la nga koy yóbbu bu sooba Yàlla ak yonent Moom Jeex Jàmm maa ko wax.
Moom Jeex Jàmm. Ah.
Buñ contacté ay mbokkam jël si ko, buñ xeexee mu duma ko mu daanu.
Moom mu ne xaaju ngemb lay indi parce que jaraloo ko bu indi ngemb complet.
Loolu moo wax bàyyi naa ko ak pël bi. Loolu pël bi moo koy tontu, Dumsal moo koy tontu, man du ma ko tontu.
Looy wax ni?
Waaw.
Mais xaaju ngemb moom dama gis ni moom dana kii quoi, moom c'est que dafa bàyyiwul xel quoi.
Waaw, loolu bu ko waxee daa wax lu ko neex. Jeex Jàmm barki borom Touba day tëdd ba guddi ma gént.
Jeex Jàmm.
Jeex Jàmm day tëdd ba guddi ma gént. Man bëreeg man yombul de, bëreeg man yomb na si ay wax, si ay farari nii nii nii, mais buñ tëjee barrière yi ñoom ñëpp ñu jot a jaar si, ñu jot a bëri, ñu jot a jël Diop de bëreeg moom ñëpp, amul koo ci laaj mun la bëreeg Diop de ndax yomb na, mun la waaw. Man maa gën a naqaree bëre ci làmb ji. Képp kuy bëreeg man doo am jàmm ba ni ngay daanoo. Muy kii di kaa Jeex Jàmm bu sooba Yàlla ak yonent bi la fin bëgg naa nga ñëw, Yàlla may la tan, may la wér ak wér la, ma daan la nga delluwaat incha allahu rabbi.
Mais moom nee na gémeur la, ndax tak Talfa moom moo koy indi mu nekk lu ñu naan gémeur. Moom nee na dégg nañ Talfa lu wax, moo mën, moo ëpp doole, te borom bi super di nga xam ne lépp dëgg la.
Ñooñu ay tapet lañu.
Kat?
Gémeur mooy lan?
Gémeur mooy ko ëpp sañ-sañ.
Du dara, ñooñu amuñu sañ-sañ.
Lu wax ni?
Ñooñu amuñu sañ-sañ. Sa bëñ bu demee doo am doole. Wax laa la wax nag.
Talfa ba ñëm daa dem.
Tapet la, moo tax ñu damm bëñam. Tapet.
Talfa.
Tapet bu mag la.
Gémeur.
Tapet la, du gémeur, kooku tapet la. Waaye daan barki Demba Ndiaye dal lan kooku di tapet nga day daan barki Demba Ndiaye.
Mais sa fit
Kooku ni muy jëlee combat. Ni muy jëlee combat, ñun Yàlla bu ñu ko jëlee combat.
Nan lay jëlee combat yow it?
Waaw, loolu après la, loolu après loolu bu ma daanee Jeex Jàmm dinaa ko wax, di nga ñëwaat fi ma wax ko.
Moom Ma ne ko kii nee na Diop de nee na ñetti ngemb lay indaale, mais yéen ñett la ciy teg, mu ne ña fa nekk ñëpp doo morom ci moom ngay teerale ba pare.
incha allah. Man maa ko wax, maa ne ko ñetti ngemb laay indi. Moom benn, moom Talfa benn, booy Dakar benn. Jeex Jàmm moom bu ma ko dumee pare maa ko ngemb bi xoolal ñëwaat kuy njëkk a ñëw. Ma koy jox yóbbante la kuy njëkk a ñëw, ñoom ñaar laa koy wax.
Ok.
Sooba Yàlla.
Mu ne moom le jour dina indi soow, te soow bi mu nar a indi moom mooy dàq sa soow mi, ndax nee na munoo fexe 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 ba du sa xajama soow mi.
Làmb ji chaque dimanche 20 mbër ñooy soddee ko soow.
Waaw.
Mais kan ngay dégg ñu naan ko borom soow mi?
Moom nee na meew am na.
Non, yooyu yëpp Mais yooyu yëpp amul problème. Mais Diop 2 rek ngay dégg ñu naa ko borom soow mi. Waaw, borom soow mi nag du jeex jàmm ma ko xajamal, tuuti na si. Tuuti na ci de. Billaay walaay, bu ma dongalee ba sotee ko soow mi ba waa yëmbal génnee fooy balance bi foo toll dégg Diop 2 yee. Loolu bu àdduna bu tas la. Am na ñoo loolu mooy islam ji. Loolu la ragal, loolu la ragal, loolu la ragal. Loolu la ragal.
Sama doom ji ñëw nii.
Jeex jàmm, loolu la ragal loolu. Waaw, combat bi li ma bëree sama diggante Soros, xam nga loolu 30 secondes la. Bii mën naa mat 15 secondes idi.
15 secondes.
15 secondes mën na ko mat.
mën nga koo Daan jeex jàmm.
15 secondes. Nee naa man bëri naa 30 secondes si lamb da jeex jàmm musul bëri 30 secondes si lamb.
I 30 secondes.
Bëri naa ko si lamb.
Muy sali.
Mais man du ma sóor nit kuy nooy Saliya, man doomu yëmbal laa, deretu yëmbal mooy daw sama yaram guddi guddi yëmbal. Xam nga man du ma dëkk yëmbal di bàyyi xel mbër. Man su ma doon bàyyi xel nit du ma egsi fii tey si làmb. Parce que man ba may dugg si làmb du bëre, ñu bëri dañ doon wax du dem, ñi naan du mbër. Mais maanaam loolu deret buy daw si man la, man sama maam mbër la. Barke sëñ Fallou, man ngemb li maanaam damaa judd fekk ko ci kër gi rek. Waaw, man bu ma bëree damaa war a bëre, bu ma bëreewul damaa war a bëre. Waaw. Combat mun ngeen si mun a war ngeen si mun a gis jaaga bu neex te man maa koy def bu neexee Yàlla. Di ngeen ci gis bëre bu neex tamit. Man Diop 2 maanaam ko digtal te bu soobee Yàlla yoon bi ngeen ci teg seen bët.
Aca Njaga ñëwal.
Boy Diop nga daan bëree combat préliminaire, daan bëre ñibbi bàyyi lamb ji di continuer. Tey bu boo bëree ba pare stade bi ñëpp dañu ñibbi parce que yaay bëre grand combat. Est-ce que loolu tamit yaa ngi koy sóor, est-ce que du nekk pression ci yow ak combat bi dayo bi fi mu toll sa premier grand combat?
Waaw Ndiaga, bonne question. Question bu ma posé neex na ma trop. Parce que damaa nekk ndaw di bëri ay combat préliminaire, ki may bëre grand combat bëri naa ko spécial. Kon man amaana tey jii bis bi man mënu ma jaaxal. Bis bi man mënu ma jaaxal. Man heure bu ma tourné di gis waa yëmbal rek, bu ay xel nekkoon sama kaw sax damay jaar jàll. Man grand combat yéemu ma parce que man maay def ay preuve di bëre di ko teg si yoon di mobiliser.